Violence yi nga xamante ne gis nañ ko fi démb nag, niñ leen ko junjee tey ci Ndakaaru, dem ak dikk gu sooxe lañ ci nemmeeku. Ana li ko waral? Këru transport bi di Dakar Dem Dikk moom moo xëy nag gaare ay busam, ne fitna gi ñu fi nemmeeku moom moo tax mu gaare ay busam, ndaxte biig am nañ ci ay yàqu-yàqu yu bëri. Loolee tax nag ba ñu ne ci ab négandiku dañuy taxawal seen bus. Loolee nag jur ay jafe-jafe ci askan bi ci wàllu dem bi ak dikk bi. Fatou Bintou Wane ak Ababacar Camara.
Liggéeykatu Dakar Dem Dikk jël ab dogal ne benn bus dootul daw. Dogal boobu ñu ngi ko jël ginnaaw bi ñu tojee ay bus ci jàmmarloo yu ñu amal ci biir Ndakaaru ci fan yi ñu génn.
Ministre day ñëw à 15 heures. Ma wax ak travailleurs yi, ñu ngi nii di ma déglu. Dama leen ne ministre bi bu ñëwee, bu waxee la nga xam ne mënuñ koo dégg, car duñ fi jógee, duñ fi jëlee car. D'accord ngeen? Ñu ngi xaar ministre bi ak li mu fi mënte indi. Bu ñu déggulee lu leer, car du fi jógee. Wax nañ ko depuis démb dans toute la presse. Bu ñu xamulee lu ñu xam, lu ñu war a xam, car du fi jógee. Est-ce que d'accord ngeen loolu?
Yooyu liggéeykat di sàkku ci nguur gi jàppale leen ngir sàmm bus yi. Lu ko may dinañ taxaw di fajal seen bopp coono yi ñii di ñaxtukat yi di leen teg.
Ñii tojoon Dakar, Dakaru Njaay ba mu jeex takk, dañ doon wut si dépôt bi. Ñu taxaw fii di leen xaar. À partir d'aujourd'hui, je vous demande yéen ñëpp, on va créer ça, des bénévoles. On va recruter des bénévoles. On va créer un grand comité d'autodéfense. Lu ngeen yore pour défendre votre entreprise, da ngeen di taxaw ci buntu bi, ku ñëw ngeen jàkkaarloo. May artu état, dama ne créer émeute, créer li ñuy wax émeute, comme li ñuy gisoon démb ñuy rajaxee di dem émeute avec 1000 personnes, on peut créer des émeutes. Nous, nous sommes 2000 agents, on peut créer des émeutes à tout moment.
Waa Dakar Dem Dikk di woo itam ñii di population yi, rawatina ñiy amal ñaxtu yi, ngir ñu sàmm kaaraange bus yi. Ci ab fàttaliku, 10 bus tojat nañ leen ak ñaar yu ñu lakk ba mu des doom ci jàmmarloo yi xewoon ci Ndakaaru fan yi ñu génn.
Gannaaw dakkal googu nag Dakar Dem Dikk amaloon tey jii, ñuy xamle rek ne ëllëg li ko dalee 6 heures du matin bus yi dinañ tàmbaliwaat dawaat. Lu ni mel direction bi.